Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm. Ñu fas yéene indi leen naafilek tey ji tolloog guddik fukkeel ga ak juróom benn ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik fukkeel ga ak juróom benn ku ci julli ñaari rakka, ñaari rakka, ñaari rakka, benn sëlma lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, isaa sul silatil ardu 10 yoon. Ñaari rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, isaa sul silatil ardu 10 yoon. Nee na ku ko def des na ko ca bindal tuyaaba ju bari, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare it, Yàlla dana wuññi waññi njàqare la, te dana ko wattu ci balaa yépp, àdduna ak alaaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, dana dolli am koomam, dana wàññi ci moom, dana wàcce ci moom yërmandeem. Yàlla suñu borom dana wàcce ci moom yërmandeem. Te buy tàbbi àjjana, te ña gën ci xeet wi lañu koy boole. Kon lii mooy ngëneelu jullit tey ji doon tollo guddi fukkeel ga ak juróom benn ci weeru koor, war a doon ñaari rakkaa, rakkaa bu ci ne Faatiha nga cay jàng benn yoon, isaa sulsilatil ardu 10 yoon. Yal na Yàlla sunu borom fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.